Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko fësale woon ci boppu xibaar yi, Lamine Diack ab ateem door nañu ko ca tribunal bu Paris. Njiital IAAF tey jii la ñu koy déglu ci yillay la ñu koy toppee, jiiñ ko ko doom ji Pape Massata Diack nag mi doon sàkku ñu dàq ate bi. Tribunal topp ñu ko ci bëgg-bëggam boobu. Ñu teewlu ci leeral yi Cheikh Seydou Sylla ca France.
Avocat français bu Papa Massata Diack moo ñaan tribunal pour ñu dax audience bi, ndax nee na ñaari avocat sénégalais yu Papa Massata Diack dañu bloqué Dakar depuis ñu tëj frontières yi. Nee na ku mel ni maître Moussa Sarr war na mën a fekkee audience bi, ndax bu ñu doon auditionné Papa Massata Diack Dakar, moom moo ko fekkee woon. Moom sax day ñaan daal ñuy renvoyer audience bi ba juillet, ndax dafa yaakaar ne d'ici foofu dinañu ubbi frontières yi. Waaye avocat partie civile ak procureur de la ñoom dañu bañ. Procureur de la République sax nee na Papa Massata Diack day jouer au chat et à la souris ak justice française. Nee na li muy def nii sax mën na sonal Lamine Diack. Tribunal bi nag dafa rejeté demande bi, ndax nee na Papa Massata Diack au moins am na benn avocat bu fekkee audience bi. Ensuite juge bi lire na bu yàgg rapport ci fait ñu reproché Lamine Diack ak ñu mu àndal. Ensuite dafa suspendre audience bi ba 14 heures. Cette fois-ci moom Lamine Diack tardé wul comme le 13 janvier, ndax 9h30 lañ ko convoqué, waaye 9h25 fekk na ko ci biir salle bi. Mu ngi àndoon ak ñaari avocat yi, maître William Bourdon ak maître Simon Ndiaye. Ku doon jokk ak yéen fii ci palais de justice bu Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Ñu des ci wàllu yoon ba tey fii ci Ndakaaru ak atep ndaw ñi ñu tegoon loxo ci powum caay-caay ga ñu doon def te filmé woon ko. Seeni daan nii la tëddee: Alaaji Malick Diallo, benn weeru kaso lay tëdd ak alamaan million. Amadou Mactar Sey, 2 ati kaso la ñu ko daan, benn weer ba lay tëdd ak million alamaan. Mu des Hervé Gomis, ñu gën ko xam ci Thierno, moom 2 weeri kaso, 2 weer kon la ñu ko daan yoo xam ne sursis, du ko tëdd. 2 weer yoo xam ne sursis la, du ko tëdd. Ci yoon ba tey ak mbiri Thione Ballago Seck, ab ateem tey jii la woon, aju ci soppi xaalis bi ñu ko fi tuddoon. Dàq nañu ko nag ba 15 ci weer wi ñu ne. Ci fàttali, gannaaw ba ñu ko fi tëjee kaso ay weer, gannaaw bi ñu may ko bàyyi néggandiku di liberté provisoire, moom ci boppam moo sàkk woon nag ñu attewaat ko ba mën a neenal daan yi nga xam ni gàll nañu ko. Kon 15 ci weer wi ñu nekk lay delluwaat ci kanam attekat bi, moom Thione Seck. Lu aju ci geneen xibaar, xam naa dinañ ci dellu soit ak Cheikh Anta Diop. Loolu ca Thiès la. Ñu dikk dal ci jàngo ci lu aju ba tey ci jàngoroy mbas mi. Mel ni nag lu demul dikkul, donte ci wopp gi daanaka ñi nga xam ne ñooy amee wopp ñoom ñi ngi gën di bari, waaye itam ñiy wér ñoo ngi gën di yokk. Du ñu def lu dul déglu ci docteur Xemes Ngom Ndiaye, ni ñu koy defee bis bu nekk, leeral lim ci indi.
Ci 1010 test yi nga xamante ne def nañ ko, 99 bi ñu dellusee ànd ak nañu ak doomu jàngoro ji. Ñooñu nag ñu ngi toll si 88 yi nga xamante ne moom la ñuy wax contact, moom la suñu service yi, bërëbu liggéeykaay yi di topp ak di saytu. Am na ñaari cas nag yi nga xamante ne importé nañ ko, mooy dañu ko jéggaane mu ñëw fii, ñu ngi jàllee aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 9 cas nag am nañ ko, moom la ñuy wax cas communautaire. Ñu ngi tëdd tey ci diwaan yi: Sacré-Cœur am na benn, Pikine am na benn, benn Tali am na benn, Yoff am na benn, HLM 5 am na benn, Cambérène am na benn, Kër Massar am na benn, Fass am na benn, Colobane am na benn. Ñu wax ne ñoo ñëpp cas communautaire yi ñu am tey yëpp ñu ngi teewlu fii ci diwaanu Ndakaaru. 111 ci ñi nga xamante ne feebar nañ, bi ñu leen saytuwee seen yaram àndatul ak doomu jàngoro ji, wër nañu. 14 cas grave nag ñu ngi tëdd ci suñu bërëbu sawetaas yi, moom la ñuy wax service de réanimation ci l'hôpital yi. Ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi feebar ci tëdd hôpital, ñu ngi ànd ak tan. Dalee ko 2 mars, ma fàttali ne mooy bi nga xam ne mbas mi Covid 19 dugg na Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 4417 cas yi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu ñu ngi am 2699 yi nga xamante ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. 49 làkku nañu, génn nañu àddina. Ci ñi nga xamante ne ñoo toll toog tëdd léegi hôpital ñu leen di faj, ñu ngi toll ci 1678. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dooleeti di ñaan askan wi ñu topp tegtal yi nga xamante ne moom la ñuy wax geste barrière. Bu ñu ko defee, mbas mi dina génn si suñu dëkk Sénégal.
Ñu des ba tey ci mbas mi ak ñaar ñi mbaw bitim réew wàcc aéroport, indil ñu sëri ca wopp si. Ñu teewlu ci jàngatu Aw Mbay.
Bërki démb di 6 fan ci weeru juin, ministère de la Santé ci bilan bis bi mu joxe, ci 90 nit yeeg ñeenti ñi amee jàngoro coronavirus, ñeenti ci ñoom ay cas importé lañu, maanaam jàngoro ji Sénégal da koo jéggaani, te ñoom ñi ngi jaar ci aéroport Blaise Diagne.
Tey ci suba itam ñaari cas ñu ne dañu ko jéggaani, di ay cas importé. Kon ci 2 fan rek Sénégal am na juróom benni cas importé. Seydina Alioune Boli, xam-xamam màcc ci wàllum laqarti situation crise, mu gis ne lii mi ngi tukkee ci vol yi nga xamante ne da doon indi doomu réew mi, di ay vol rapatriement, te ña ca nekkoon bi ñu ñibbisee kenn beru leen, dañ leen a bàyyi ñu delluwaat seeni njaboot.
Ni réew yeneen réew yëpp di def, maanaam réew képp koo xam ne da nga jógee ci dëkk boo xam ne dafa am mbas, surtout mbas bi dafa grave, normalement bu ñu la autorisé nga dugg Sénégal, dañ la waroon a mettre en quatorzaine 14 fan ñu topp la. Même bu ñu la testé, te apparemment ñii ñëwoon ci vol yi testé nañ leen, mais loolu doyul. Te dañoo war a jàngat aussi li nga xam ni moom la virus bi di def yeneen dëkk yi. Am na dëkk yu bëri, même Chine léegi boo fa duggee jógee dëkk bi nga xam ne dafa amee mbas mi, dañ lay mettre en quatorzaine ba mu jàll. Donc loolu daal mooy li nga xam ne moo nekkoon li gën a baax pour contrôler circulation virus bi.
18 fan ci weeru mars bi ñu romb la Sénégal jëloon dogal tëj ay frontière am ci wàllum jaww ji. Loolee nag jur ay résultats yu am solo ci réew mi. Boroom xam-xam yi gis ne fi jàngoro ji waroon a toll toll fa, ndax yooyee dogal bokk na ci. Waaye nag aéroport yi ñu war koo ubbi waat 30 fan ci weeru juin, ba tax ñu bëri di ragal ne cas importé yi dinañu ñëwaat ak doole, rawatina ci vol yu jóge ci réew yi nga xamante ne feebar bi dalee na laal bu baax, mel ni France, Espagne, Italie wala sax États-Unis.
Lu aju ci réew yooyu sax, réewum Sénégal ak roplaan mi di Air Sénégal, ñoom nag jagleel nañu, muy Afrique wala France mbaa Italie ba ci États-Unis, ay roplaan yu fas yéene rungu doomu Sénégal ya fa nekk ngir indi leen ci biir réew mi, képp koo xam ne yittewoo nga ko. Loolu nag tax na ba lu toll ci juróom benni vol moom la ñu jagleel Europe, ñaar États-Unis. 10 fan ci weer wi ñu nekk jàpp 16 fan moom la ñu jagleel Afrique, Togo, Bénin, Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci dend bi di Afrique. Looleen ci wàllu xibaar, waaye xarala yi nekk fii ci village artisanal, ñoom gannaaw ba ñu jógee nag tëgg seen gémmiñ, sàkku ñu bañ bàyyi leen xel ci lu aju ci koppar yi ñuy xeex, koppar yi ñuy dimbalee ñi lorule ci jàngoroy mbas mi. Ñeneen itam jóg nañ, muy chambre des métiers. Ñoom itam li ñu xamle mooy la wokk ñëpp moom moo leen xuri, kenn gënu leen a loru ci li nga xam ni moom mooy wopp si. Loolu nag tax nañu yëkkat seen kàddu. Issa Dieye la ñu ci déglu ak Nafissatou Silla.
Waaw, ñun artisans yi nag vraiment yàkkamti nañ bu baax a baax jot ci ndimbal nga xamante ne mooy programme de résilience économique et sociale, programme boo xamante ne li mu jublu mooy dimbali ñi nga xamante ni vraiment seen koom-koom mbas mi laal na leen bu baax a baax a baax. Voilà, donc dañu war a fexe nag def comme yeneen secteurs yi ni ñu def ba bénéficier wu, muy secteur bi nga xamante ni ñu jëm ci wàllum aada ak cosaan, ñu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, ñu jëm ci wàllum tourisme. Ñooñu ñëpp daal, kenn ku ci nekk mën naa ne jot nga sa ndimbal bu jógee ci état du Sénégal. Donc suñu sonoon yi tamit ñun artisans yi ñu jéem a jot ci kii boobu, ndax yi tamit ñun artisans yi vraiment mbas bi laal nañu bu baax a baax a baax a baax. Boo xoolee lépp luy village artisanal à travers le Sénégal tëj nañ depuis 3 weer. Suñu place yi liggéeykaay yi mënatuñ woon dem di dikk pour am ci fan yi ñuy génn. Loolu lu légitime la, ndax ñun ñëpp xam nañ ne village artisanal Sénégal yëpp tëjoon 3 weer. Donc su ma ko jëlee ci fànn boobu, lu may rafetlu la. Mais beneen bi tamit nag, xam naa ne suñu ministre Dame Diop, ku gis yëg-yëg bi nga xamante am na ko dans le secteur de l'artisanat, am naa yaakaar ne dina jël vraiment matukaay yu mat sëkk ba nga xamante ne képp kuy artisanat à travers le Sénégal di nga fexe ñu taxaw temb ba ñu dimbali la.
Coppite yam ci couvre-feu bi nag, ñenn ci askan wi rafetlu nañ ko, ndax jàpp na ni dina leen delloowaat ci seen liggéey ba ñu mën a portaatu dara loo xam ne dinañ ko mën a yóbbu ca kër ga. Ñu fàttali nag ne couvre-feu bi léegi daanaka 5 waxtu ci fajar lay tàmbali ba 11 waxtu. Loolu nag jàpp nañ ni ngëneel la ci ñi nga xam ne ñooy way daan doole yi. Reportage Kumba Sagnane Faye.
Waxtu couvre-feu bi nekkoon 20 heures, ñu jëlee ko ci yóbbuwaat ko 21 heures, doonoon na lu diis ci lenn ci askan wi. Ndey laata ñuy indi waxtu couvre-feu bi ci 23 heures, daanaka da ci doon loru. Tey jii mu ciy jéem a dabu.
Bu mu yéegee 21 heures tamit, 18 heures 30 ma commencé préparer samay bagage, commencé dugal bagage, 20 heures ñibbi. Maintenant que c'est 23 heures, démb moom 21 heures passé laa ñibbi.
Keneen di Thierno, nekk ca marché Colobane di jaay ay pantalon ak chemise. Waajur woowee da doon teel a jóge marché, wante jamono ji waxtu wam fay jóge gënati naa guddi.
Ba maa ngay julli timis dañ daan wàcc, mais léegi dañ nekk ci marché bi ba 21 heures wala 21 heures 30. Yokk couvre-feu bi 23 heures, wax dëgg Yàlla baax na, moo gën fa mu nekkoon.
Yeneen sénégalais yu waxtu couvre-feu bi ñu yéegal daal di arrangé, mu bokk ci ñoom couturier yi ak styliste yi. Bab Style kontaan na ci waxtu liggéey yi ñu ko yokkal, ndax fi mu ne nii li lay ay commandam dina ko mën a yeggali.
Métti woon na trop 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 si ñun, donc amoon nañ.
Nag ay commande, macha Allah, mais mënuñ koon liggéey parce que temps bi ñu amoon dafa gàtt.
Bu dee ne sax jàpp na ne loolu dañ ko yéex a def ndax ay loraange rek la leen indil ci jamonoy korite gi, mu yaakaar ne mbir moomee dootu ko dundati ci Tabaski bi ñu dëgmal.
Moment bi ñu ko yokk fekk c'est trop tard, boobu beewee na mbuus ba pare. Xëy na nag dinañu arrangé jiwi après si ginnaaw, mooy ko lan, mooy ko Tabaski bi ñuy dugg si nii.
Donte ñenn ñi tiit nañu ci waxtu couvre-feu bi ñu yéegal, li ko waral di feebar bi ni muy lawee ci biir askan wi. Boobu lépp jamono yeneen Sénégalais yaakaar duufal seen gafa ngir mën a fàtte loraange yi leen état d'urgence bi dal di jural.
Ñu dem ñu des ba tey ci Ndakaaru. 3 weer a ngi nii ba nga xamee ni oto demul dikkul. Loolu nag tax ñu jàngat ci ne boobaak léegi accident nañ ko doon déggee, kenn déggatu ko. Waaye jamono ji nga xam ne nag bàyyiwaat nañu oto yi ñuy dem ak dikk, war naa tax ñu farlu ba lépp loo xam ne matuwaay la ku nekk mën koo jël ba ñu moytu musiba yi nga xam ne mën na bawoo ci tali bi. Mouhamed Ali Mouba.
Gora Khouma xaarul lu yàgg ngir waxtaan ak ñoñam yi, ñaan leen ñu def ndànk ci yoon wi.
Sénégal gépp sot seetlu na 3 weer yi accident amu fi. Lay tax nag accident amu fi mooy oto yi waroon daw yëpp ñoo dawut. Tali bi dafa wéet, ñu ko doon dawale noonu. Comme ñëpp départ nañu nag, na ñëpp départ ci ne tali bi léegi ñëpp a ko bokk, ñu respecté doxal li nga xamante mooy ndigalu code de la route.
Dem ndànk, dal ndànk, lépp ci jàmm ak respecté code de la route, loolu mën na fànq lu bëri ci wàllu accident.
Yàlla jógewu fu de, mu ngi fi ba léegi. Nañ góorgóorlu nag ba fexe ba ñu moytu rek. Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal moom. Comme 3 weer yëpp dogalul dara, buñ góorgóorlu tamit du dogal dara.
Nu mantamel seetlu nañ ni ci confinement bi accident yi dafa wàññeeku woon bu baax a baax. Kon Gora Khouma daa bëgg ñu topp yoon boobule. Waaye nag ku nekk xam na Sénégal accident yi bëri na, lu ëpp 600 nit dañuy ñàkk seen bàkkan ci accident yooyu lee. Ci lu bëri ñu njort ni nit ñi nu ñuy dawalee mooy problème bi, naka noonu itam ñàkk a jàng bi wala sa yëfuma tey wala ñàkk sàmmonte ak code de la route. Gora Khouma kon daa bëgg wàññi bu baax a baax accident ci Sénégal.
Ali Mouba, jërëjëf. Thiès la ñu jëm, fekki fa Cheikh Anta Diop foofa ca tribunal ba. Moom am na fem bu bees bu ñu fas yéene atte ci flagrant délit, lii di visioconférence, maanaam ki nga xam ne moom la ñuy atte day nekk fële, attekat bi nekk fii, ñu atte ko. Loolu nag liñ ci jublu mooy fexe ba mën a mucc ci mbas mi, kenn bañ a jege sa morom. Cheikh Anta Diop.
Fii ci tribunal, ginnaaw lu jëm ci wàllu feebar bi di coronavirus, tax ñu indi coppite ci ni ñuy àttee. Maître Cheikh Tidiane Mbodj nekk avocat de la cour fii ci diwaanu Thiès.
Balaa bi wàcc na ci àdduna bi de, noonu lañ ko doon dundee ci Thiès. Dañu mujj dogal ni audience yi dañ ko war a bàyyi, nit ñi waratuñu leen jële ca kaso ya di leen indi pour ñu àtte leen. Cabinet d'instruction itam gis na ni am na ñu war a di indi pour entendre leen, mais dañoo feebar te seen feebar day wàllee. Am na ci sax ku nga xam ne birki dem ba ñu ko war a indi dafa am tuberculose, te médecins yi wax nañ ni mënagul jaxasoo nit ñi, foo ñu réglé ko ak télé audience bi, vidéo conférence bi. Ki ñuy àtte day toog ci prison ba, ci benn salle bu nga xam ni directeur prison bi moo ko aménagé, moom ak ay gardiens yi nga xam ne ñoo koy garder. Télévision ba mu ñuy xool, ñun avocat yi ñu toog si banc avocat yi di xool. Président ak ñetti magistrat ñooy àtte, président bi ak ñaari assesseur am, procureur bi toog fële moom tam mu di ko gis. Donc bi greffier bi toog mu di ko gis, di gis avocat. Bu ñu woowee benn affaire, gardien bi wax waa ji ni ko ñëwal toog, mu ñëw toog di ñu xool ñun ñëpp, ñu commencé di wax ak moom comme bu nekkoon fii ci biir salle bi à la barre.
Daanaka dossier yu bëri nag lëj mën nañu ko, ñu ci bëri nag àtte nañ leen. Avocat yi de nee na amuñu benn jafe-jafe. Daanaka ñi nga xamante ni sax ñi ngi ci kaso bi ak avocat yi, ñoom ñëpp rafetlu nañ mbir mi ni mu tëddee.
Jàppale nañu justiciable yi, ndax nekk ci kaso ba ñu téye la flagrant délit, nga war fa am ay weer te attewuñu la. Bu ñu amee moyen atte la, atte bu gaaw comme situation normale, mais loolu sant Yàlla la.
Loolee tax avocat yi nekk fii ci Thiès rafetlu lool liggéey yi nga xamante ne président tribunal bi di Mamadou Diouf def na ko, ànd ak juge ak procureur yi. Ñoom sax nee nañ ni ñu doon àtte de lépp teg nañu ko ci yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bu ñu jógee ca Thiès, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, ci Assemblée nationale. Foofu itam ñi nga xam ne ñooy député yi fas yéene nañoo jàkkaarloo ak mbas mi, ndax jàpp nañ ni ñoom itam war nañ ci am taxawaay, ndax li leen di xaar ñoom penc ma dafa yaatu lool. Leeral yi ak Abdoulaye Cissé.
Assemblée nationale ci mbas mi mën nañ ko méngale keroog 14 ci weeru mars bi ñu nee élèves yi école tëj na, ñu jàppee ko bër, waaye bër bu ñu waroon di réviser la, ndax Assemblée nationale liggéey bi mësula dakk. Aymérou Gningue mooy président groupe parlementaire ñi féetewoo nguur gi.
Assemblée nationale, kuréel yi ko composé yépp dañu nekk ay kuréelu politique. Bi ñu waxtaanee, dañu xalaat ne nañu fexe ba wàññi nombre député yi, waaye nañu fexe Ba kuréel yi nga xam ne ni yépp dañu bokk ci Assemblée nationale bi te war a wax seeni xalaat, saa bu ñuy réunion ñoom ñu teew.
Donte sax session parlementaire bi ñu nekk ni 30 fan ci weeru juin la war a jeex, terewul gouvernement bi am na délai jëm ba le 2 juillet ngir ñu ratifier loi yi nga xam ne jël na ko ci ordonnance yi président de la République di doxalee riposte bi. Bu ko jaree, Assemblée nationale am nay pexe ba du teggi yoon.
Keroog bi ñu defee loi d'habilitation bi ak tey, 11 loi. Tamit balaa juin di jeex itam, am na ñeneen ñeenti loi yi ñu war a jàllale. Waaye nag bu le 30 juin jeexee, bu ñu bëggee daje, dañuy def lii ñu tuddee session extraordinaire. Bu boobaa nag, session extraordinaire bi day durer 15 fan.
Bi mbas mi gënee tar, président de la République ci mboppam amoon nam ngànt ba tax mu doon def conseil des ministres ak visioconférence. Assemblée nationale ñoom beneen pexe la ñu gën a jël, te boobu jàpp nañu ni moo gënoon a méngoo ak doxalinu pencu ndaw réew mi. Ay miru ñing.
Ñun dañu def sax li nga xam ne moo ëpp li ñuy wax visioconférence, parce que bu fekkoon ni dañu nekk ci salle yu ndaw, bu boobaa visioconférence dafay jaadu pour ñu def ko. Waaye nag jaru ko woon. Li am solo mooy kuréelu politique yëpp mën a teew. Amul benn loi boo xamee jàllale nañ ko te kuréelu politique yi nga xam ne yëpp dañ leen représenté ci biir Assemblée nationale teewul.
Liggéeyu Assemblée nationale nag du tënku ci session parlementaire bi rek, ndax nag leneen a leen di xaar, muy session budgétaire bi nga xam ne fi lekk at miy jeex daanu ci tàbbi, te kenn xamul mbas mi kañ la fiy jóge. Kon yeneen i pexe la ñuy tàmbalee xalaat.
Ca université Cheikh Anta Diop la ñu jëm. Foofu amical ba fa nekk, ñoom ñoo rafetluwul ni nga xam ne nag noonu la seen jëwriñ di doxalee, moom Cheikh Oumar Anne. Dañoo jàpp ni daf leen boolewul ci taxawaay bi mu taxaw ngir xeex jàngoro ji, te ñoom itam dañ ca am ay xalaat, am ca pexe, te boolewu leen ca. Babacar Ndiaye, ñu gën ko xam ci Mouka Baro, am na ci lu mu dénkee Laaj Ndiogu Diène.
Depuis ba mu ñëwee, mu ngi def ay proposition, mu ngi joxe ay proposition sans même consulter ñu, consulter benn yoon étudiant université Cheikh Anta Diop de Dakar. Su ma waxee étudiant rek, mooy ñun ñi nga xam ne ñoo représenté étudiants yi te nekk fii Dakar, tu vois. Donc man yaakaar naa ne ñu ñoo gën a nekk en collaboration avec les étudiants. Dañ leen di dégg souvent, dañuy waxtaan ci lu bëri. Donc loolu aussi mu doon lu ñu ñaawlu, parce que tamit loo xam ne ñun la concerné directement, mënuñ cee dox wax ci sans même autant ñu waxtaan ci ak ñun, tu vois. À chaque fois lu ñuy constaté mooy ñoom dañuy jël seen i décision doog a wuññeeku pour duñu oo wala ainsi de suite. Donc day mel ni ñun dañuy informer rek quoi. Boobu étudiant soo ko bëggee wax ni kaay nga dem defi cours en ligne, alors que yow joxoo ko sax moyens yi war pour mu def cours en ligne yow normalement, maanaam connexion bu day, wala étudiant bi sax amul yenn moyens logistique comme ay smartphone wala téléphone wala ordinateur. Loolu aussi day poser problème ak réseau bi. Xam ngeen Sénégal, réseau bi fi ne da ngay nekk Dakar fii sax day am jafe-jafe pour connecter wu. Là aussi y a un problème. Ñun li ñu proposé mooy est-ce que bu ñu jëkki saa rek ñu ay cours enseignement à distance. Non, enseignement à distance mënu see am. Li ñu mën a am mooy nañ jël lépp loo xam ne maanaam ndongo bi moom lay soxla ci cours, ñu dugal ko ci seen plateforme boobu. Loo xam ne ay cours la comme ça, format PDF, ñu dugal ko ci plateforme bi. Étudiant yi bu toogee këram wala mu am as connexion bu tuut, mun na télécharger cours am comme ay téléphone yooyu, mu télécharger, toog këram di liirantu, voilà, di soit sax mu def ay yenn recherche yoo xam ne dina ko permettre mu def mu nekk à jour, parce que étudiant mun na toog këram rek toog.
RFM bitim réew.
Barthélémy Ngom la ñuy dellu ànd ci ak moom. Ca Mali nag lañ koy tàmbalee, foofa ca Mopti. Am na cong gu fa am goo xam ne ay bakkan yu bari des na ca.
Waaw, cong gi ñu ngi ko def ci dëkk bi ñuy wax Binédema, nekk ca Mopti, ni nga ko waxee foofu ca Mali. Ña ko def, defkati ñaawteef ya faat nañu fa lu toll ci 26 doomu aadama, bokk na ci ay soxna ki tu tànk. Ñoom ñëpp nag ci askanub pël tuk ci pël daal, ay pël lañu ñoom ñi fa faat. Am na koo xamante ni nee na waa France 24 dëkk ba ba ñu defee ñaawteef googule ba noppi dañu ko taal. Am na it koo xamante ni ab élu local la fa, nee na defkati ñaawteef yooyu dañoo sol tenue armée bu Mali. Ci fàttali nag moom Mali daanaka li ko dalee ci atum 2015 ba léegi daal groupe armé yi may ñu leen jàmm.
Dañuy daal dem ca Cameroun. Foofa ñi nga xam ne ñoom ñooy waa société civile ba, ñoom ñoo fas yéene taxaw nag xeex li takk der yi nekkee di def lu leen neex te dara du leen ca fekk.
Daaw bokk ñoom lu ci ëpp ci ñoom sax dañuy yëngu ci sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Dañoo sukkandiku rek ci contestation bi nga xamante ni moo topp faatub taskatu xibaar bi di Samuel Wazizi. Loolaa tax société civile ba jóg ne daal dafa jot, mënatuñu dëkk ñu leen di faat te dara du ci tukkee wala boog dara du jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy def Loolee di policiers yeeg gendarme yeeg yeneen yu ko demee. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Réseau défenseur droits humains yu Afrique centrale, ñu naan ko REDAC, dafa daal di lancé ci altine ji ab campagne en ligne, daal ci boole nag organisation yeneen dëkk yi nekk ci Afrique centrale, waaye itam di ñaan ndimbaluk organisation Nations Unies, Union africaine ak itam diplomate étranger yi. Ci cas yi nga xamante ni nag moom la ñuy ñaawlu, bokk na ci ñaawteef yi ñu nemmeeku woon ca bët gànnaaru Cameroun weeru sulet atum 2018, disparition weer wa ca topp bu Franklin Mowa di membre REDAC bu Kumba, ak itam ñaawteef ga ñu nemmeeku woon ca Ngarbu 14 ci weeru février atum 2020. Ci loolee nag, directrice exécutive bu REDAC bii di Maximilienne Ngobé moom nag ma ngay ñaan gouvernement bu Cameroun ñu gën a xóotal l'enquête yi. Ci gis-gisam nag, dafa jàpp ni justice camerounaise waru lekk yem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef gi, waaye tamit war nañ cee boole ña nga xamante ni ñoom ñoo leen ko sant. Ca noonu itam moom Maximilienne Ngobé ma ngay daal di rafetlu commission d'enquête bi nga xamante ni fas yéene nañ ko teg ngir leeral faatuk journaliste yi di Samuel Wazizi. Gis-gisu maître Emmanuel Nkeya di avocat wu famille Wazizi, dafa bëgg moom it ñu daal di boole ñi nga xamante ne ñoom ñoo di famille gi ci boobule commission bi nga xamante ni président Biya daal dina koy dig ambassadeur bu France niki aljuma ji ñu génn. Syndicat journaliste yi nag ñoom ci wet ga, ñoom it ña ngay waajal ab manifestation niki ëllëg ci talaata ji ngir ñu daal di formaliser commission googule, waaye itam ñu am ku leen ca teewal, lu mu bon bon sax mu doon benn avocat ngir lépp mën a leer.
Soda Thiam, police bu Kenya faat na lu toll ci 15 doomu aadama ci jamonoy couvre-feu bi foofu la ca Kenya, nga xamante ni 27 ci weeru mars ba léegi nii lanu koy amal ñeel xeex fi feebar bi di mbas mi. Loolu la ñu nangoo ci benn communiqué boo xamante ne autorité indépendante bi nga xamante ne moom mooy contrôler police moom moo ko wax. Bu moyee 15 doomu aadama yooyu ñàkk seen bakkan, am na it yeneen 87 plainte yoo nga xamante ne plainte nañ ko police. Am na 31 incident yoo nga xamante ne lim nañu leen te ay policiers ñoo ne ci biir.
Ci Égypte la ñu jëm, ndax ñoom am nañ yéene ca Libye ba sos nañ palang bu bees.
Waaw, plan boobu dañu bëgg a créer benn conseil élu ba noppi it weer ngànnaay ya lu ko dalee niki tey. Ci fàttali nag, Papa Ngagne, conflit bu Libye ba mu tàmbalee ba léegi am na lu toll ci 16 000 doomu aadama yu daw wuute fu ñu làqu. Ana Rocha.
Mission des Nations Unies bi nekk foofee ca Libye, ci ab communiqué bi nga xamante ne siiwal na niki démb dimanche, nee na ndax jàppante yu mujj yi amoon ci diwaanu Grand Tripoli ak Tarxuna dafa tax lu tollook 16 000 ci ay doomu Libye daal di daw seeni dëkk. Leneen ci xibaar yi ñu taataan moo di am na ay néew yoo xamante ne ñu ngi ca l'hôpital bu Tarxuna, waaye xamaguñu lan moo waral nit ñoo ñu ñàkk seeni bakken. Mission des Nations Unies boobee di xamle ni ba tey am na ay nit ñoo xamante ne am na ay propriété privée ak publique yu bëri yoo xamante ne daal dinañ ko yàq-yàqeet. Ñu jàpp ne loolu pour fayu la woon. Bu ñu sukkandikoo ci France 24 nag, kilifa yu Tripoli yi daal dinañ yëkkati kàddu di atu bépp nit boo xamante ne mu ngi jëfe ni ni mel ne buñ leen jàppee daal mën nañ leen yóbbu ci kanamu yoon. Mu fekk nag jamono yooyu Égypte daal di proposer benn plan bu bees ngir jàmm mën a dellu siwaat foofee ca Libye. Loolee gannaaw ay waxtaan diggante président égyptien bi di Al-Sisi ak maréchal Haftar. Moom maréchal Haftar sax ànd na ci ñu amal benn cessez-le-feu li ko dalee altine ji. Waaye ci déclaration du Caire bi nga xamante ne président égyptien bi siiwal na ko, nee na li mu bëgg itam mooy ñu taxawal benn conseil élu, ñu fexe daal ba mercenaires yu jóge bitim réew nekk jamono yi ci biir Libye ñu jóge foofu, te nag ñu teg gannaay ci suuf. Ci fàttali nag, xeex gi ca Libye ba mu tàmbale ak léegi lu ëpp benn at, ay téeméeri téeméeri doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakken, lu ëpp 200 000 nit daw lakku ji.
Ana Rocha, bàyyi ngañ woy woy wa daanu na ma delloo la kàddu.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Ñu daal di dem ca bët Saloum, ca Casamance. Foofu nag xam ngeen ni démb dégg ngeen benn soldat bu ci dal ci genn ndel muy miin ba noonee ca la ñàkke bakkanam. Loolu nag dafa tax ba ñi nga xam ñooy acteur, maanaam ñi ngi wër ñi fas yéene ñi jàpp ni daal xeex bi foofee war na faa mën a dakk ba askan wi ñenn ci ñoom mën a dellu ci seen i dëkkuwaay. Gis nañu ne war nañoo nag toogaat ci benn wërngalub taabal waxtaane ko, ndax lii di ndell yi kat mën naa wéy di indi ay loraange. Lamine Ba lañ ci àndal.
Armée bi ci opération de sécurisation yi nga xam ne mu ngi koy amal jamono ji, ñaari mbir la ci jublu: fexe ba delloo si li nga xam ne nag moo di kaaraange gi, waaye it askan wi nga xam ne ay woy daw lakku lañu, ñu mën a ñibbi si seen dëkk yi lee. Waaye gaañu gaañu yi nga xam ne benn soldat jëlee na ko démb ci dal bi nga xam ne def na ko ci benn ndel, tax na bu ñu bëri di yëkkati ay kàddu di laaj ndax bërëb yooyee kaaraange gi doy na fa ngir askan wi mën faa ñibbi. Directeur général bu ANRAC jàpp ne ci jamono ji nga xam ne nag l'armée bi nee na andi na fa kaaraange gi, gisul li waral askan bi du ñibbi. Ansou Sané lay wuyoo.
Defe naa matuwaay yëpp ñi nga xam ne moom moo war a jiitu ci jib si boobu, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeeyoo, donc jël nañ ko ba nga xamante ne tey ñoom taxaw nañu tembe pour que loolu mën a antu, te loolu la ñu nemmeeku.
Waa Centre national d'action anti-mine en Casamance nga xam ne ñoom ñooy amal déminage bi, ñoom bu ñu sañoon neneen lay demee. Colonel Barham Thiam, directeur bu CNAMS.
Bëgg nañu dellu te bëgg nañu accompagner leen ñu dellu. Léegi kenn ku nekk ci ñun am na ci part de responsabilité. Bàyyi leen ñu dellu te wóoruñu ne déminé nañu zone bi. Bàyyi leen ñu dellu te wóoruñu ne combattant yu nekk zone boobu encore pareeguñu pour mën a te amaguñu jumtuwaay yu tax ñu mën a sécuriser loolu. Je pense que yooyu yëpp la ñu war a def ci benn xalaat. Bu ko defee nag ñu xam lan moo mën a am anatan.
Kii di Ibrahima Ama Diémé bokk ci GRPC moo ngi koy jàppale ci position boobee nga xam ne am na ko.
Waaw, loolu de moom mooy li nga xam ne mooy li ñu war a def, parce que bu fekkee dañ bàyyi ñëpp dem, mii ni ñoom ñi nga fa xëy na lu yàgg ñu ngi tëdd foofu, te ñi fay dem xëy na xam amuñ ci xam-xam bu doy loolu. Donc ça veut dire que population bu ñu demee mën na am ñu sauté ci ay mines yi nga xam ne mënoon nañ ko dindi avant ñuy egsi foofu.
Colonel Barham Thiam bu CNAMS jàpp ne sax loolu mooy gën a tax ñu moytandi accident yi mine yi ci gox yooyu le.
Te dëkk boo dëkk ñu dem fa xool suñu bëtu technicien, dugal fa suñu jumtukaay foobeere, bu amee lu ñu fa war a dindi ñu dindi ko, comme ça buy ñëwee ñu mën a egsi. Bu fekkee dañoo bàyyi population bi dem, ah, risque baa nga fa, te accident daal vraiment lu jar a moytu la daal. Donc li ñu sañoon mooy chaque fois ñu daal di dem liggéey, ñu jiitu ñëpp nettoyer ba mu set.
Tey nag am na li weesu 140 gox yi nga xam ne ba léegi kenn demineegu leen. Ibrahima Ama Diémé bu GRPC jàpp ne loolu war a tax nguur gi ak waa MFDC war a waxtaan ngir ñu mën a dooraat li nga xam ne moo di déminage bi lee.
Foog waxtaan mën a am, waxtaan bi continue.
Dal bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Casamance ay at a ngi nii tax na ba yaakaar juddu bu baax a baax ci woy daw làkku yi, ba tax na jamono ji ñu bëri di yaakaar ne nguur gi ci doxalin bi nga xam ne nag moom la nekk di amal ngir jàppale leen ñu ñibbi seeni dëkk yi, war na ci boole ñëpp ba nga xam ne diñ ci nemmee ko benn gàllankoor bi nga xam ne dafay yàq mouvement boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lamine Ba, jërëjëf. Kon gis-gis ci la ñuy daal di dikk dal ponk bi ñu ko jagleel tey nag mooy gis ngeen ni ñaare fël xoo ak réero dinay am ci dogal yi nga xam ni dafay tukkee ci kilifa yi ngànk nguur gi aju ci xeex bi ñu jagleel wàllu mbas mi. Loolu nag la ñu fas yéene waxtaane. Ci loolu dinañ ci ànd ak Abdou Fouta Diakhoumpa, moom nekkoon inspecteur du travail, formateur ci université Cheikh Anta Diop. Sadikh Niass moom mooy secrétaire général bu RADDHO. Abdou Fouta Diakhoumpa, maa ngi lay nuyu.
RFM, rajo askan wi.
Ñi ngi jégalu bu baax ci ni ñu daggee woon xibaar yi, ndax eggaguñ ci yéenekaay yi. Coronews naka noonu, ñi ngi ciy jégalu bu baax. Bala ñu ñëw ci gan yi, kon ñu dem ca Coronews ànd ci ak Youssouf Bodian.
Ak 111 nit yu bees yu wér, Sénégal am na léegi lu ëpp 2700 nit yoo xamante ni génn nañ l'hôpital. Soo ko méngalee ak ñi nga xamante ne jamono yi ñu ngi ci hôpitaux yi, am na kon lu ëpp 1020. Li ni mel sax la ñu nemmeeku ci Afrique. Ci 100 malade yoo jël, 44 wér nañu ba génn hôpital. Jamono ji nga xamante ne ñi nga xamante ni mbas bi mu leen di faat ci continent bi néew na, ndax ci 100 boo jël, ñaari kese ñoo génn àdduna. Algérie mi am lu ëpp 10 000 cas door na léegi def déconfinement. Commerce yu bëri ubbiwaat nañ ko ci dimanche bi. Li des ci déconfinement boobule, nee nañu fi ak le 13 juin lañ koy def. Ca Kenya, président bi di Uhuru Kenyatta ubbi na quartier ouvrier yi ca Nairobi, waaye tamit dëkk bi di Mombasa. Waaye ba tey couvre-feu bi dañ koy wéyal fii ak benn weer. Benin moom dafa mel ni mu ngi def ay jéego ci xeex mbas mi. Ci bésu tey bi ñoom am nañu lu néew tuuti 300 cas, waaye 90 kese ñoo nekk ci hôpitaux yi. 166 wér nañu, ñeenti nit kese ñoo ñàkk seen bakkan. Ca Nouvelle-Zélande amatul benn nit bu tëdd hôpital ndax coronavirus.
Moo taxit sax réew ma ne li ko dalee altine bi nañ dooraat ubbiwaat lépp loo xamante ni tëjoon nañ ko. Ci àdduna bi, lu ëpp 7 million nit la Covid 19 bi laal, 400 000 ñàkk nañ seen bakkan. Li gën a bëri ci nit yooyu lee nekk diggante Europe ak États-Unis. États-Unis boobule sax, ci bés yi mujj am na lu ëpp 600 nit yu ñàkk seen bakkan. Waaye loolu taxul New York, di dëkk bi nga xamante ni moom la mbas bi gën a laal, door na phase 1 jëm ci wàllum déconfinement. Ubbi nañu entreprise yi yëngu ci wàllum bâtiment, ubbi tamit usines yi nga xamante ni ñu ngi ci capitale économique bu Amérique. Waaye dafa mel ni virus bi day gën di law ci Amérique latine, rawatina Brésil. Réew ma am na lu ëpp léegi 600 000 nit yoo xamante ni mbas bi laal na leen. Des chiffres yoo xamante ne sax ñi seen xel màcc ci wàll wi nee nañu gouvernement bu Brésil da ko wàññi bu baax a baax. Ca Inde ñoom it, ci altine bi la ñu door ubbiwaat centres commerciaux yi, ubbi tamit bërëb yi nga xamante ni ci la ñuy jaamoo Yàlla. Ay dogal yi ñu jël donte sax feebar bi mu ngi ci réew ma, ndax faat na lu ëpp 7000 nit. Pakistan moom wax na ni ci altine bi am na léegi lu ëpp 100 000 nit yu amee coronavirus. Hôpitaux yi fees nañ del, lu ëpp 2000 nit ñàkk nañ seen bakkan ci réew ma. Mu tombe ci jamono jooju France ñu ngi seen ñaareelu phase déconfinement. Ci diiru benn fan ñu ngi am lu toll ci 13 nit yu ñàkk seen bakkan. Doon na bilan bi gën a ndaw bi mbas bi dooree ci réew ma mars ba léegi. Espagne mi nga xamante ni moom it mbas bi laaloon na ko bu baax a baax, dafa mel ni mu ngi maîtriser lii di virus bi. Ba tax na sax match championnat football bi nañ dooraat ci mercredi bi, ginnaaw 3 weer bi ñu bër, ngir fexe ba wàññi virus bi ni muy lawee. OMS nee na sax léegi képp ku nekk ci bërëb bu am ay nit na takk masque. Mu doon lu bees ndax Organisation mondiale de la santé li mu yàgg wax mooy masque yi nañ ko jagleel ñi feebar ak ñi leen di faj. Waaye dafa am étude bu bees bu bàyyeekoo Allemagne bu wax ni solu masque bi dina tax ba ci 100 nit yoo jël 40 jàngoro ji du leen laal. Mu doon kon ay conclusion yu bàyyeekoo ci étude bi nga xamante ni kon ay chercheurs allemands ñoo ko def. Ñu wax ni su ñëpp toppee sol masque boobule, mbas bi di coronavirus na dellu ginnaaw bu baax, rawatina ci dëkk yu mag yi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mohamed Ndiaye la ñu ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Caafa ngi bëgg a xam ci ndimbali gouvernement bi ne woon da koy séddale askan wi ngir dimbale leen ko ci jamonoy coronavirus bi. L'Observateur nañu ci xëta mu njëkk ndimbal loolee ci coronavivre la mujje ba jur sax ab cas communautaire. Ubbil yéenekaay bi, bari nay région yu nekk fii ci réew mi, askan wa ñu fa tànnoon war leen a jox seen wàll ci aide alimentaire bi, ñu bari ci ñoom ñoo ngi toog di xaar, gisuñu ndimbal la, dégguñu ko. Ca Njaarim lu toll ci 85 629 ménages ñooy toog di xaar lu ñu gisagul ba léegi. Ca Kees 109 809 famille la ñu bàyyi ginnaaw. Ca Ziguinchor, L'Observateur nañu la fa moo di am na ñoo xam ne laata ñuy jot seen wàll ci ndimbali dañuy fay ngir ñu livrer leen ko. Mu di lool maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé da caa mer ba futtu. Askanu Louga ak askanu Kolda it, L'Observateur xamal nañu ne kenn gënu leen a mer ci ni mbir yi demee. Nga dem ca Kaffrine, lu yéeme moo fa am. Ay salarié di ñoo xam ne dañuy liggéey di fayee ko weer ñooy xëccoo dundu ga ak ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Ginnaaw loolee, journal Source A xëy na li mu tuddee chiffre de la peur, mu di natt bu yóbbu fit jëm ci tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi. Bokk na ci li mu ñu xamal ne ñi faatu ci réew mi ndax coronavirus lim baa nga yokk, mi ngi léegi ci 50 doomi aadama yu manqué benn, ndax keroog am na ñaar ñu faatu ci week-end bi mu di gaaw ak dibéer. Yéenekaay bi nee nañu am nañu 100 cas coronavirus ak 73. Ci yooye 10 cas communautaire ak ñeent ña nga ca, 15 nit yu sonn ba nekk Sowétas it ña nga ca. Source A nañu te docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence communautaire, mi ngi wax ne cas communautaire yeeg cas grave yeeg limub doomu aadama yi faatu ci réew mi ndax coronavirus bi, bu ñu teggee suñu tànk lépp dafa yokk. Moom docteur Abdoulaye Bousso ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay xamle ne feebar baa ngi fi, wàllante gi tey la wàllu gën a ay, mbir yaa ngi law te mën naa gën a garaaw, te bu boobaa cas garaaw yeeg limub ñiy faatu ci coronavirus bi dafay gën a yokk. Ñu yokk suñuy jéego ba ci xët mu njëkk journal Les Échos, fekk ji fa ñaari docteur di docteur Abdoulaye Bousso ak professeur Moussa Seydi. Journal bi bind ne kàngam yi di spécialiste yi ñoo ngi yëglu ci musiba mi yot Sénégal ci coronavirus bi, ne lu ëpp 4000 cas coronavirus feeñ nañu ci Sénégal bi fi jàngoro ji duggee ak léegi. Ci ñoom 136 yépp ay agent de santé lañu. Ci Le Quotidien, professeur Moussa Seydi di fa xamle ne bari na ay cas grave yoo xam ne seeni borom nangu ñoo dem l'hôpital, ci ñooñee sax am na ay agent de santé. Ci L'Observateur mu fay leeral moom professeur Seydi li ñu naan pic, mu di daj dëpp gi ci feebar bi, kañ la fa Sénégal yegg ak it nan la def ba yegg fa. Dogal bi Organisation mondiale de la santé jëloon jëm ci ñu génnee ni waa keneen gi ci pajum corona gi, professeur Seydi nee na gisu ci gàllankoor, ndax dogal la boo xam ne du woon dogal buy sax. Ci xët mu njëkku la Sénégal mu fay wax ne bu ñu yokkul matuwaay taxaw temm ci jële fi coronavirus bi, mbir mi mën naa dem ba ëppi loxo. Soleil national bi ne cas asymptomatique yi, mu di ñi nga xam ne dañuy yore jàngoroy coronavirus bi di Wéyaaleeg moom te du feeñ ci ñoom ba boog dana yeex a feeñ. Kaa yooye mooy coow li, ndax 100 nit yu corona yoo jël ci réew mi, 60 ya dañuy am jàngoro ji te du feeñ ci ñoom. Libération moom gis ay jéego yu bari te am solo yoo xam ne ñi amee wàllu wiir géram gi ci réew mi def nañu ko jëmee ko ci jële fi corona bi. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di bari na ci Sénégal ay diiwaan yoo xam ne corona baa nga fa woon, jàngoro jaa nga fay tàggoo. Boo demee fu mel ne ca Médina Gounass, 60 doomi aadama ak ñett yu feebaroon wér nañu ba génn l'hôpital. Nga dem ca Tamba ak ca Kaolack, ñaar ñu feebar nekk ca loxoy docteur ñoo ca des. Ca Touba, 294 ñu feebaroon ñu téye leen l'hôpital, wér nañu ba génn. Ñu génn ci paj mi te wax ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ministère éducation nationale, jéego yi mu teg ak li mu def ngir njàng mi ñoo ngi ci jamonoy coronavirus bi, jafe-jafe yi bañ a tar ci élèves yi. Khady Diop Mbodj, secrétaire général bu ministère éducation nationale, xëy na di ko leeral ci xët mu njëkk Source A. Benn ca nee na moo di bi ñu jëlee dogalub ubbiwaat l'école yi, du ministère éducation nationale rek moo ci doon liggéey demee ca mënum lëmmu, àndoon na ci ak 15 ministère. Mu ne it laata président de la république di jël dogalub tëj école yi, ñoom tàmbali woon nañu tegi pexe ngir xeex coronavirus bi ci biir l'école yi. Ba ñu tëjee école yi, ñoom tooguñu faste seeni loxo di seetaan école beeg élèves yi. Teg nañu ay pexe ngir gunge ko njàng meeg njàngale mi. Moo indi lii di apprendre à la maison. Taxawal nañu it ab comité de veille et d'alerte, lépp rek ngir seet nu ñu mën a taxawoo njàng meeg njàngale mi ci jamonoy coronavirus bi. Ci jamono joojee, njiital SOS consommateur di maître Massokhna Kane mi ngi ñaawlu ci xët mu njëkk journal Les Échos li am ca Senelec diggam ak Akilee. Nee nañu bu weesoo contrat Senelec Akilee bi ñuy jébaane te mu jëm ci contrat intelligent yi, këru courant gi di Senelec la ñu yeew ba mu ne ngodd ngalaab ko, gàddu buum gi jox waa Akilee ñu tëye. Ñu tëye. Journal La Tribune gis fa xibaar yu yéeme yu jëm ci l'armée Sénégal. Dimanche ju tàng jër te tar te miti te tiis, yéenekaay bi nee nañu moom la l'armée Sénégal dundu. Ne am na benn militaire bu faatu ci l'accident ca Liberté 6. Am na it beneen militaire bu jóge ci ndell ci Ziguinchor.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye. Ci gis-gis la ñuy daal di dikk dal nag, dikk daal gis-gis ni ñu ko waxee, ñi ngi ko jagleel dogal yi nga xam ni gouvernement bi dañ koy jël ngir xeex lii di mbas mi, waaye nag dafay indi fantasiro ak réero ba ñi koy comprendre, maanaam xam ko dafay nekk lu jafe. Loolu nag dinañ ci ànd ak Abdou Fouta Diakhoumpa, moom inspecteur du travail la woon, formateur ca daara jële di Cheikh Anta Diop. Sadikh Niass moom mooy secrétaire général bu RADDHO. Jombul ne ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci ligne bi. Dañuy nuyu njëkk Abdou Fouta Diakhoumpa. Ñu ngi lay nuyu, Abdou Fouta.
Maa ngi leen di delloo nuyu mi, di nuyu auditeurs yëpp.
Ñi ngi nuyu Sadikh Niass itam.
Maa ngi lay nuyu, Papa Ngagne, ak monsieur Diakhoumpa yëpp.
Jërëjëf. Kon ñu tàmbalee ak Abdou Fouta. Niñ ko waxee nag, dañu nemmeeku ni léeg-léeg ñu jël ay dogal yoo xam ni xam ko dafay jafe, te loo xamul itam nga jëfe ko du yomb, ndax li ñuy wax naan kenn amul sañ-sañu réere yoon, waaye léeg-léeg dafay jaxasoo ba nga xam ni doo xam lan lañ bëgg a wax. Ndax wax ji li muy jiitu mbind mi moo koy waral wala lan moo koy waral pour yow, Abdou Fouta Diakhoumpa?
Jërëjëf. Xam nga yoon dafa war a leer. Ndax ku ko jàdd ñu teg la ay daan. Kon booy bind dara dafa war a leer. Bind yoon nag est-ce que jàngale. Boo demee si école yi ñëpp di génne, muy école de formation publique yi en tout cas, dañ leen di jàngal li ñuy wax rédaction administrative, maanaam ni ñuy bindee yoon. Kon bu dee la ngay bind da nga koy yàkkamti, du baax. Mooy yi mujj nii. Maanaam ñu jël alxames, àjjuma bi weesu, boo ko xoolee da ngay wóor na ne ki ko doon bind dafa yàkkamti. Moo tax.
Yan firnde nga ci am? Yan firnde nga ci am ni dafa yàkkamti?
Non, li tax nga ne dafa yàkkamti mooy li koy wane mooy nit ki koy jot war koo jariñoo, du xam nu mu koy jariñoo. Man naa laa jox sama exemple man mii. Ndax bi ma ko liiree, dama ne suba samedi war naa mën a jóge Ndakaaru dem conseil dafi conseil municipal Thiadiaye. Yaa ngi dégg de? Ndax dañ ne woon oto yi mën na noo daw, mais gare routière yi ñoom ñooy ubbi dimanche. Loolu la ñi ñëpp comprendre woon. Bi ma demee ba ci autoroute bi, gendarme yi contrôlé na ñaar yoon. Bi ma ki ma jëkk a contrôlé, dama ne ko: mais ministre bi ubbi na ko. Xam nga lu ma tontu? Jotaguñ ko, on nous a pas encore notifié. Xam nga loolu muy rëq-rëq.
Dëgg la.
Kon nañuy bindee du leer. Wante ñoom aussi dañoo am li ñuy wax problème de communication. Ndax ñi ngi koy joxe askan wi ngir mu askan wi mën koo jariñoo. Li si ëpp du loo xam ne la sa gën la. Li koy wone moo di nit ki lan la dénk. Bu dee yow laa si ëpp doxale woo ko ànd ceeg pas-pas ak fayda, maanaam li ñuy wax ci rigueur ci tubaab. Loola dafay jur Ay gàllankoor yoo xam ne askan wi si boppam ñoo si sonn. Te bu ñu yaakaar ne nag léegi la commencé, yàgg na. Mën naa la si jox rek benn firnde.
Bisimilah.
Li nga ba ñuy réquisitionné waa SDE, mooy bi ne dañuy grève. Boo ko fàttalikoo. Xam nga réquisition boobu, ñun ñi jàng ñépp mbir moomu xam nañ ne baaxutoon, ndax mënoo réquisitionner tout le personnel. Loolu moom c'est interdit boo liiree loi yi. Boo xoolee aussi yenn yi ñuy bind, dañuy bind ma du yegg, maanaam texte ba sa boppam day incomplet ba lam waroon a faj su ko faj na mu ko waroon a faje.
Mais ñu fàttali ne loolu état la, ndax loolu itam du lu doy waar, parce que li ngay wax nii ci ay rëcc-rëcc, bu fekkente ni état moom moo koy def, ndax loolu du musiba?
Mais bu ma tey jii émission lan nekk, nekkuñu waxtaan, mais bu doon émission, bu ma la ko benn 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 lee, da ngay waaru si Yàlla suñu borom. Man gis naa cachet, xam nga cachet mooy tampon. Boo xam ne waa ji dafa bind ministère am, bind direction ba pare bind si Mouhamadou en arabe, parce que moom Mouhamadou la tudd, mu def si cachet bi Mouhamadou en arabe. Maanaam saa bu ko cachet bu ko tampee, te directeur la de si ministère, Mouhamadou boobu en arabe day génn, ndax Mouhamadou la tudd. Mais xam nga ne loolu yow sa bopp du yoon. Waxatuma la nag yenn mbind yi xam ne du mat. Tey jii boo jëloon ordonnance bi Macky Sall jëkk a jël, muy ordonnance numéro 1 ba, mooy bi wax ci affaire ndàq yi. Boo ko liiree rek nga xam ne am na lu si manqué, ndax la gënoon a woyof mooy danoo waroon a wax ne tout licenciement boo xam ne dàq duñ ko dagal lu dul boo dee da ngaa def njumteel bu rëy te inspecteur du travail may la sañ-sañ ba. Bu nga ko bindoon rek lépp leer.
D'accord.
Mais fi mu nekk
Mais kon loolu ku ko toppoon ci yoon, da nga mën nga ci am ndam.
Mais lu bari boo si toppee si yoon di nga si am ndam, mais xam nga comme ñu yoon li si ëpp dafay yéex. Ñun la plupart du temps nit ki day muñ rek.
D'accord.
Nit ki day mais li ma la bëgg a wax moo di li koy wone rek mooy mal gouvernance. Foofu laay daanele ba moom ko mayee.
Allez-y, waaw.
Xam nga bu njëkk, boo xoolee ba 2000, de 60 à 2000, texte yi boo ko xoolee, texte yooyu nañ leen binde woon ñoo gën 100 000 yoon texte yi ñu commencé bind à partir de 2000. Tey boo demee France, ministère bu fa am solo dafay am li ñuy wax un membre du conseil d'État. Conseil d'État ñëpp a ko xam. Amoon nañ ko fi, dindi ko. Bu njëkk ministère boo gis da daa am li ñuy wax benn administrateur civil chevronné, maanaam ku bokk ci xeetu fonctionnaire yooyu koo xam ne dafa am expérience, ñoo daa bind. Mais léegi amul. Bu ma la ko jàppaloon, mën naa laa jox lu war a mat 17 texte yoo xam ne dinaa la duutal baaraam ni la lii ni ñu ko bindee baaxul. Bi ma samay daanele mooy am na benn décret dafa ñëw modifier beneen décret, ba ñuy indiwaat beneen modification, au lieu ñu modifier décret original ba xam ne moom wanoon na décret modificatif ba, mu décret modificatif ba la ñu modifié waat. Xam naa ñi jàng rédaction administrative dina xam ne loolu kenn mësu ko gis.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow Abdou Fouta Diakhoumpa. Sadikh Niass la ñuy dem ci moom Rado, ndax ku ne xam na ni ñoom xeex ak yelleefu doomu aadama yi mooy seen moom la ñu gàlloo. Ñu gis nag ni lu ci am ci rëq-rëq rek ci askan wi lay daanu, ñoom ñoo ciy loru, ndax exemple bi nga xam ni Abdou joxe na ko léegi, mu dégg ministre bi am lu mu wax, mu jël otoom di dem, takk der yi am lu ñu ko wax. Jafe-jafe yooyu nga xam ni askan wi dinañ koy jànkool teel itam, Sadikh, nan ngeen ko gisee te lépp di jóge ci ay njuumte wala rëcc-rëcc yu ñu mën a jàpp ni mi ngi tukkee ci état bi?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne. Lii Abdou Diakhoumpa wax tamit du ma si dellu si waat ndax leer na, wante boo xoolee rek ci li nga xam ne moom la doxalin yi undu, dafay am ñaare ay loo xam ne day indi jiixi jaaxa, day jaxase xelu nit ñi. Ndax boo xoolee ci doxalin ci takk masque yi rek, am na ci loo xam ne mun nañ ko ci wax. Ci commencement bi newoon nañ bu leen ko takk ndax ku feebarul warul takk masque. Ñu dem ba ci biir ñu ne déedéet, léegi sax woon ngeen am na sax benn arrêté bu ci ministre génne woon, après génne waat ko.
Waxoon nañ fi itam ku faatu bitim réew bul fi dugg.
Boobu ñu ne ku faatu bitim réew bu mu fi dugg ndax lim fi indi ay musiba. Tax na léegi ñu gis sax ci ndaw yi ñoo xam ne dañu ne fii ñun suñu armeel wala suñu dëkk kenn du fi suul koo xam ne dafa am corona. Xam nga yooyu mooy indi jiixi jaaxa ak yeneen fitna yoo xam ne nii waroon na ànd ak communication bu doy, boo xam ne nii du am benn jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, dinañ leen dalal seen xel. Ndax boo ne ah ku fi am corona kenn du ko fi rapatrier, ñu dem ba ci biir président daal di jogal moom ci sañ-sañam daal ne déet, nañ leen indi. Loolu sax nit ñi dañoo tàccu applaudir ne loolu moo gën, ndax loolu droit la.
Waaye nag ñu xool, ñu war a wax nag ne protocole bi nga xam ne moom la ñuy def pour rob ki nga xam ne dafa am Covid amul benn ngaañ ci nit ñi. Loolu bu ñu ko communiqué woon ba mu doy, bi nga xam ne gis nañu ko ci Mbaaw, ci yeneen cimetières yi duñ ko gis. Ci masque yi même chose. Am na ci tamit ay incohérence, li ñuy wax loo xam ne dafay niroo lu gëll góose, loo xam ne ci bitim réew lañ koy jëlee ji. Affaire masque yi, OMS waxoon na ko, ñu def ko, ñoom it gis nga ko. Affaire tëj école yi, affaire dem ba nga xam ne ñun wóor nañu ne réew yi ñu nekk attanuñu confinement. Ndax suñu économie yi attanuñu durée boo xam ne dina ëpp 3 mois ñu nekk ci arrêté économie bi. Dañu dem ubbiwaat lépp. Bu ñu ubbiwaat lépp nag, dañu ko war a boole ak communication bu doy ba nga xam ne nit ñi ci seen xel dinañu bàyyi ne feebar bi jógewu fi. Dafa nekk ci situation, dañu réévaluer rek, waaye dañu war a continuer di def mesure li nga xam ne moom la ñu ñi yore hôpital yi, ñi yore santé bi digal. Ñu bañ a dugal suñu bopp ci ay musiba. Ñu dem tamit ci couvre-feu bi. Ñun wax nañ ci lu bëri, ndax couvre-feu bi maanaam àq ak yelleefu doomu aadama bokk na ci di dem ak ñëw, waaye bu amee situation boo xam ne laaj na ñu tëj, ñu arrêté nit ñi seen dem ak dikkin, loolu ñun amuñ ci benn problème, mun nañ ko d'accord. Li ñu d'accordul kay mooy ñu gis ne police yi ci seen biir, ñi nga xam ne ñooy appliquer couvre-feu bi, di jàpp ay nit di leen torturer. Te ci loi bi waxul torture, amul fenn fu ñu bind ne koo xam ne violé nga couvre-feu bi dañ laa war a dóor. Te gis nañ ñuy dóor nit ñi ci mbedd mi, gis nañ ay vidéo daal di nañu boole. Daqe nañ ay nit ba ci ay biir kër ñu jàpp. Def ay yoo xam ne nii vraiment àqu àndul ak àq ak yelleefu doomu aadama. Koo xam ne violé nga couvre-feu bi, am na lu yoon wax. Loolu lañ la war a teg amende, lañ la war a teg.
D'accord.
Ñu la tegee amende ni mu jeex, waaye dem di torturer nit, loolu ñun ñaawlu nañ ko. Day nekk ay jalgati yoo xam ne dañ ko jalgati ci àq ak yelleefu doomu aadama.
Jërëjëf Sadikh. Ñu dellu si ci Abdou Fouta Diakhoumpa. Abdou, ndax ci rëcc-rëcc yow yi ngay jàpp mën nañ ci boole dogal bi nga xam ni ministre bi jël na ko, ubbi casino yi, bàyyi baar yi, wax par exemple sport yi mën nañu reprendre, ba gis nga plage yi aussi, xam na ñu bëri foofu la ñu defee sport, lu jëm ci réunion privée yi ak publique yi, ndax loolu yëpp da nga ko ci boole?
Waaw, mais lépp benn la rek, maanaam tële gi Macky Sall tële, moom la ay kàngamam tële, parce que loolu aussi yow sa bopp question bi am nga réponse bi, moo di loolu lu doy waar la. Noo mën a waxee ne casino ubbi leen, bar yi du leen ubbi, restaurant yi ubbi leen, mais restaurant boo demee nit ñi ni di toogee dañuy lekk ak seeni masque. Ah, da ngay booy seex, da ngay yëkkati masque bi dugal, boo wàccee, boo sàqamee ba pare defaat nooy def. Dama yaakaar ne mbir mi da leen a bett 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 mett betteel googu moo indi télé bi, parce que mënoo di tànn tànneef bu mel noonu. Ne sport bi, ki am salle mën na def sport, mais ki dem ci place bi di def sport doo def sport. Loolu mooy waxi lan? Parce que ka dem sa salle ba ñoo gën a mën a dankaloo ne kii nekk ci biti, parce que man bu ma nekkee ci biti mën naa dand nit ñi, alors que bu dee salle c'est espacé.
Moo gën a fermé sax, moo fermé sax, salle bi moo fermé.
Li ñuy wax cacophonie. Cacophonie lay wone. Mooy mal préparation mais incompétence aussi du gouvernement, du leneen. Loolu mooy wax ji.
D'accord. Léegi ci réunion yi dañ ci mën a dugal ay xeeti xew ak yooyu, ni nga ko déggee yow, ban dégg-dégg nga am ci réunion privée yi ak publique yi?
Bokku si, parce que bu nee réunion privée mën naa am, mais dama yaakaar ne réunion privée normale la, pas xew, parce que xew ku mbel la.
Waaw, bu dee public nag, bu ñu nee public aussi.
Yéen bu leen amee par exemple réunion de coordination foofu ci seen biir Futurs Médias.
Rajo bi, waaw.
Loolu mën ngeen koo def. Bu leen amee seen association des jeunes journalistes mën ngeen koo def, mais tey boo wootee ngénte baa nga wootee sarax, xam nga nit ñi mënoo leen a natt ñaata la ñuy doon, alors que bu dee réunion mën nga ko natt, mën ngaa dandale nit ñi, ñu ku nekk nekk ci 2 mètre ba mètre genn wàll ki yëkkale. Mais tey jii bu dee da ngaa woote céet, da ngaa woote takk baa nga woote leneen, te nit ñi loolu lañ comprendre, ah. Ndax boo demee ci àll bi nit ñi ñi ngi céetal, ñi ngi dëj.
D'accord. Léegi Sadikh, yooyu nag lan la mën a jur pour yow? Lan la mën a jur, maanaam yenn réeróo yi nii ci mbind mi, lan la mën a jur?
Réeroo bi kay lu mun a jur moom ci musiba lu bëri la, ndax mun na indi li nga xam ne mooy ñàkk a déggoo diggante ñi nga xam ne ñooy doxal mbir yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ wax ñu saytu ko. Mooy ñi yore kaaraange gi. Maanaam lu mu wax léegi, ah, ngénte yi, est-ce que ci la bokk? Est-ce que réunion privée boo xam ne nii wóor la ne xamuloo ñaata nit ñoo fay ñëw, bokk na ci wala bokk ci? Maanaam loolu yëpp dafa dugg ci wàllu communication. Pour man, Dañu war a yokkaat communication bi. Warul doy. Toujours dañu war di expliquer, ndax nag nit ñi am na ñoo xam ne sax mënuñu lire ay décret yi, ak boo ko traduire en wolof mu gaaw nga daal di ci pare tëj, ñoom duñ xam sax li nga wax. Dafa war a amaat ay communicants yoo xam ne dañuy ñëw di ci wax, di leeral nit ñi liñ ci undu, lan moo texte bi, li lu mu wax, kan moo ci bokk, kan moo ci bokkul. Ñi nga xam ne incohérence yi nga xam ne nit ñi mun nañu sentir ne lii incohérence, ñu ne leen ndewono lii du incohérence, waaye lii moo tax ñu def ko, expliquer lu tax ñu def lii, bàyyi lii. Loolu bu ñu ko deful, boo demee ci àll bi, maanaam mun nañ def seen i ngénte, def seen i ay gàmmo. Est-ce que fu mu ne nii mun nga def say ziyaare ak yooyu, ak réunion yi nga xam ne ñun suñ ONG yi, est-ce que atelier yi ñu daan def, mun nañ continuer def atelier?
Jërëjëf.
Def, voilà, yooyu yëpp dafa nekk leeral yoo xam ne dañu war a toogaat leeral kayit bi, lan lañ ci undu ba ñëpp xam fu ñuy taxaw.
Jërëjëf Sadikh Niass, jërëjëf Abdou Fouta Diakhoumpa. Xam naa ni waxtaan bi mënoon na gën a yaatu, waaye waxtu bi dab nañu. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi digg njoloor gi fii ci rajo Futurs Médias. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen bàyyi ak Aminata Ndaw ci communiqué yi ak avis. Jërë ngeen jëf.